Bu dee diine, nañ ko bokk. Bu dee conviction, nañu ko bokk. Bu dee gis-gis ci wàllu politique, na ku nekk dem ak bosam, ak libertéem, ak xalaatam, parce que xalaat bi nga xam ni moom nga am liberté di ko joxe saa su ne, moom la keneen am liberté boobu, parce que ñaari xalaat yépp yoon a leen tënk. Mais yoon bi leen tënk te jox kenn ku nekk mu am sañ-sañu fësal position, bu fekkee wàllu politique la, safaanoo loolu ak diine ak conviction. Yoon boobu ko tënk moo ni say xalaat fii la yam. Sa xalaat fi mu war a yem mooy doo agresser peuple, doo saaga peuple, doo wax itam lu mën a taal peuple. Ni nga ko jëmale ci peuple bi itam lay jëme ci individuel bu mu doon. Mais mbaa xam nga ko, mu nekk responsabilité ci moment bi ngay waxee. Am naa courage, am naa détermination, war naa wax, maa ngi wax du noonu. Mais lan lay wax pour yoon bi ma jox sañ-sañu wax, en même temps mu mën ma protéger? Loolu mooy fulla. Xam nga, di utiliser sa noon ba noppi jëfandikoo kàddu yu mën a des, du xel, du xam-xam, di jéemoo sagal yoon bi la protéger ci nga mën a wax ci liberté. Kan ngay défendre? Lan ngay défendre? Conviction la, ngëm-ngëm la, diine la, wala xalaatu liberté la ci wàllu politique? Kañ la politique am taxawaayu diine? Kañ la politique am doole joo xam ne ci Sénégal dootoo wax mukk yow li nga xalaat? Caaxaan mënu ko weesu. Ba tax na bu fekkee bëgg ngeen teg Sénégal ci yoon bu jub, nekk leen ci opposition, nekk leen ci pouvoir, kiif kiif, et li ngeen di def politique la. Mais comme politique la, moo la jox liberté nga opposé wu, moo la jox liberté nga wax sa xalaat, moo la jox liberté nga wane fan nga féete, mais en même temps mu encadré la ngir am foo dul weesu. Fii laay xool, foofu nga wax xool ndax moo ma neex, amul ci politique. Lii laa bëgg nga wax ko, amul ci politique. Nii laa bëgg nga doxe ko wala nga taxawee ko, amul ci politique. Kañ la ñuy jàngaat politique ak ñu war a doxee ci Sénégal? Wala dañu bëgg a soppi ñun politique gu laïcité bi ñu xam te mu sos histoire au Sénégal, dañu ko bëgg a soppi politique gu diine bi tax tey Iran di bombarder Israël, bi tax Israël rey Nasrallah, bi tax Israël di massacrer Palestine? Defe naa ne yeggaguñu foofu, te xëy na duñu fa mën a yegg itam. Du ci force, du ci tolluwaay yi, du ci détermination, nii itam tradition bi nga xam ni dafa samp ay ndëgër laayam, xajal fii costaayal diine ba ñoom ñaar ñu ànd di dund dundinoo sell. Am nga liberté, ah, mais liberté boobu dafa am beneen yoon bu la encadré ni la jëlal sa droit, mais bàyyil askan wi ak seen droit. Defal sa devoir, mais mën nga ñaax keneen, ñaax keneen mu def droit am ak itam devoir am. Yëggul ci violence, yëggul ci fitna, yëggul ci kàddu yu mën a taal réew, yëggul ci accusation, yëggul ci lu ñaaw. Bien sûr que oui. Loolu mooy li tax ñi ne ci opposition bi, ñi ne ci pouvoir bi, dañu xam ni politique la ñuy def. Lim bu tuuti lañu ci peuple bu Sénégal, bariwuñu. Nañu tenir compte ñu ko deful, et ñooñu am nañu ñoom itam seen kàddu gu ñuy wax ci ni réew mi doxee.